Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi, dañ koy door rek tukki nemmeeku bi nga xamante ne kii di Guy Marius Sagna daal di war na koy def ak njàqare lool nag ci fi nga xamante ne moom mooy ca diwaan bu Falémé. Nee na nag ñi ñi baykat yeeg sàmmkat yi, bu ñu muytulee rek dootuñu amati li nga xamante ne moom mooy suuf pour bay. Ginnaaw visite bi nga xamante ne rek kii di Guy Marius Sagna, député parlementaire bu Yewwi Askan Wi nag, doon na ko amal foofu ca diwaan bu Falémé, daal dina yëkkati ay kàddoom rek comme nam koy waxee saa su nekk ci ay xeexam. Moom dem nee na nag député daal warul toog rek yàccaaral, couragé li nga xamante ne rek moom mooy bara ba noppi rek di tànqam du yenn yi, bàyyi nag ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo nekk askan wi ñuy def lu leen neex wala ñuy débrouiller ñoom kenn kese nag pour saafara seeni jafe-jafe. Ginnaaw bu mu demee ci boobu le bërëb nag, ñu gis ko ma nga takk brassard rouge ca loxo ba, te benn bouteille boo xam ne rek dafa daal di jeex tàkk, mu nekk bouteille 20 litre ci boppam. Moom Guy Marius Sagna ma ngay sàkku nag ci ñetti réew yi di Sénégal, Mali ak Guinée rek ñu daal di sauver fleuve bu Falémé. Nee na nag Falémé ci jëmmi boppam rek jamono ji bokk na nag ci ñuy dox ndox Sénégal, waaye gis nañ rek jamono ji nag dafa daal di wow koŋ. Boobu les fleuve dem na rek ba nekk ab ban boo xamante ne rek day wane ne léegi di écosystème am mu ngi daal di rek faatu, mu nekk ab cours d'eau boo xamante ne rek jamono ji nag mérité na rek ñu daal di koy toppatoo. Ne Falémé lu toll ci 25% ci ndox mi nga xamante ne rek moom mooy alimenté fleuve Sénégal foofu lay jógee. Ne ca atum 2019 am na kenn ku waxoon ne rek Falémé ci jëmmi boppam rek ma nga nekk nag ci tànk génn àdduna, waaye nag ba nëga ni amul lenn loo xamante ne rek daal dinañ koy def pour saafara jafe-jafe yooyu. Ne na nag exploitation or bi nga xamante ne ñu ngi koy def rek moo gën a renforcer yëf yi. Résultat bi nga xamante ne rek daal dina koy gis moo di nag crime écocide dëgg rek la ñu gis mu daal di koy yokk ci ay kàddoom. Ne na daal faw rek ñu dakkal lépp loo xamante ne rek urgence la ñeel exploitation or bi nga xamante ne ñu ngi koy def, di utiliser nag ndox bi di Falémé ngir mun a effectuer lii di ab audit bu jaar yoon. Nee na lii di Guinée ak Mali ak Sénégal war nañoo boole rek seen doole doon benn, bu ko defee rek ñu daal di am ab opération boo xamante ne rek dafay sauver lii di Falémé. Ba tey rek nee na baykat yi ak nappkat yi, ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo fa dëkkee, amatuñ sax fu ñu bay, ndax jigéen ñi ci seen jëmmi boppam rek mënatuñoo def lii di mbayum noor. Nee na village yu ci mel ne Sansamba, Faranding, ñoom ñëpp rek ñu nga nekk ca diwaan bu Falémé. Bu fekkee Falémé dafa dem rek, kon village yooyu yëpp ay dem. Nee na Saraya jamono ji nag problème mu ndox la am, mu nekk mbir moo xamante ne boobu ak léegi mat na 40 at, ndax nag li nga xamante ne rek moom moo ñeel yii 4 weer yi nga xamante ne rek moom moo jàll, salaire yi nga xamante ne rek moom la fa employé doon am nag jotuñu ko. Mu nekk mbir moo xamante ne rek bu ñu ci alerté wul nag gouvernement beeg Assemblée nationale, faw rek ñu daal di sauver lii di Falémé. Di kaddu kii di Guy Marius Sagna. Bu ñu jógee foofu, dañuy àddu rek wutali Mérina Dakhar. Ki nga xamante ne moom mooy maire ba di ay maire ñing daal dinay démissionné, moom madame Thiaré Sarr mi nga xamante ne rek moom la ñu tànn jamono ji mu daal di ko fay wuutu ca bopp maire bu commune bu Mérina Dakhar. Kii di Ameeru ñu ngi nag daal dinay démissionné ndax convenance personnelle am. Kii di madame Thiaré Sarr nag jamono ji moom la ñuy tànn rek mu nekk maire par intérim ca commune bu Mérina Dakhar. Ñu fàttali leen nag kii di Ameeru Ñing nekkoon na président bu groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar, nekkoon ingénieur en génie raffinage du pétrole ak pétrochimie, nekk na tamit koo nekkoon na président bu conseil administration de la holding Société des pétroles du Sénégal, ñu dippee ko Petrosen Holding SA. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, bu leen fàtte di abonné, bës cloche de notification yi ngir mun a am yeneen i xibaar.